Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kenn sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Sun borom mi nga xam ne mooy sellaakoon bi, moom Yàlla moo ma setal aduna ak alaxira, luy bijji safaraw aduna ak alaxira ak gàcc aduna ak alaxira. Lépp lu ko nar a bijji bu ñëw ci man rek, Yàlla moo koy setal ci man bam set wicci. Moo tax muy indi Quddus, ndax Quddus mooy buur bu sell ku tëqu dara. Moo tax fu mu tuddee rek baatam maliku ci alquran man ngeen a Quddus la ciy teg, ngir dafa xam ne buuru àdduna yi dañoo tëq, dañoo tilim. Moom nag buur la boo xam ne Quddus la, bu sell la. Moom la waxoon ci xasida ak ifini na xadasta siriya ya xadasta siriya ya Quddusu murtadiyan. Yow Yàlla sama mbóot yaa ko sellal ni sa turu selle. Moo tax fi mu ne Yàlla muy sellaakoon bi seetal na ma ci àdduna ak alaxira lépp luy bijji safara àdduna ak alaxira, lépp luy bijji gàcc ak àdduna ak alaxira, Yàlla seetal na ma ci, maanaam mucc naa ci wépp safara ak gàcc. Rajawtu yaakaar naa rabbi sama borom, wa xaqaqa te dëggalal na ma araja yaakaar la, wala yoojiw te du jëmale mukk xaraja benn xat-xatu xol li sadri ci sama dënn de. Nee na yaakaar naa sama borom te Yàlla jox na ma yaakaar la, mooy dëggalal na ma ko. Yàlla du tas sama yaakaar mukk te du jëmale mukk benn xat-xatu xol ak tiis ci sama xol de. Ndax ñaareel kii faral di am xat-xatu xol mooy ku yaakaar dara muy tas. Nit bu yaakaaree dara mu tas rek, xolam du deñ mukk di dëkk ci xat ak coono. Haddama mabbu na maa la nga xamee ne in bana tabaxalees na ma ko lii ñelo mi na darar ci ay lor. Xilli sama xarit bi moo ma ko màbbal, wa hibbi tey sama soppe moo ma ko màbbal, waxamaani taxaar na ma xan sarat walis ferñeent ya de. Nee ne sun borom mi doon sama xaritu bopp, doon sama soppi bopp, te moo ma soppal boppam, moo xaritoog man ci boppam. Yàlla moom mboolem tabaxuk lor biñ ma tabaxuloon ñoom noonu moo ko mabbu ba noppi ferñeent ya ca waroon a juddoo yëpp, tàkk-tàkk yëpp, sun borom musal ma ci, muy xay yëpp Yàlla musal ma ci fay ko. Tur si sama pakk bi doxanil ko fóori diggante way weddi ña, wal fusuuqu ak way génn ñu topp, wa sirki ak bokkaale. Fawsiya mooy sama tuufu bi rapin ci tonoxuk suuqi sama marché de. Nee na su ma amee pakk bi dox sama digganteeg ñi weddi Yàlla ak ñi génn topp ak ñi bokkaale Yàlla, bu ma amee pakk bu ma leen di dàqee, bi ma leen di joñee, mooy daal marché bi nga xamee ne moom laa nekk, tonoxu gi ma ci tonoxu, bénéfice gi ma bénéfice daal mooy sama pakk ci lépp lu may wudde. Mooy sama pakk bi dox sama digganteeg bokkaalekat Yàlla yi ak ñi génn topp ak ñi weddi Yàlla. Ñoom ñëpp benn pakk rek laa am, mooy tuufu gi ma tuufu ci sama marché, mooy tonoxu gi mu tonoxu, bénéfice bi mu ci jëlee de. Te lépp mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Lam yan hu nii du ma jublu ma ko fasqun muy ak firi wala iqaala wala ak xàcc yow ma xedaaya ci bis ba nga xamee ne samay noon sayenoo rafetal nañ maqaala seeni wax de. Noonu bi mu demee ba nga xam ne daan naa leen ñoom ñëpp, ñu ñëw di ma takkal midaay. Dégg nga de, midaay bañ may takkal itam du ma ko jël de, ndax suñu woon nag sama borom ne du ma laal seeni midaay, soxlu ma seenu payoor. Foo jàngee lii ci xasida yi rek mooy midaay yi ñu ko doon takkal ak payoor yi ñu ko doon neexalee gannaaw ba mu leen daanee ñoom nasaraan yi. Mu ne nag du ma ko jël mukk. Nettaloo naa leen ci xasida ak waxul rabbi siit ni ñeel man. Dégg nga, midaay boobu ñu doon ko jox ba mu ñëwee njaarim.
Te ñu wooloon ko Dakar, nga xam ne yoon ci la mujjee woon Dakar. Bañ ko joxee midaay ba mu wane gannaaw ne du ko jël mukk, ndax moom payoor ga ca Yàlla, comme Yàlla ko taxoon dem ci géej ga, moo ko tax a jóg payoor ga ca Yàlla. Waaye nag amaa seen payoor ñoom donte nangu ni sëriñ bi du seen morom sax, moo tax ñu doon ko neexal, waaye Sëriñ Tuubaa nangutoon a jël seen payoor. Moo tax mu ne du ma jublu mukk ak firi gi dox sama kóllëre ak Yàlla, mooy la ma jaayantoon ak moom du ma ko firi mukk, te da caa bokkoon mooy noonu yi duñ ma jox dara ma di ko jël, donte seeni kay bakkan ak lu mënaam rek. Naka noonu xàcc itam, lu ñuy wax xàcc mooy jaayanteeg Yàlla ba métti di yegg si rek nga daal di xàcc. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne bis ba nga xamee ne samay noon dañuy rafetal seeni wax, jël ay ndombal tànk di ma takkal, déedéet, du ma firi kóllëre mukk wala may xàcc de, ndax jaayante naag sama borom ne du ma tàllal sama bëgg-bëgg, sama bëgg-bëgg noon yi duñ ko xam de. Intiha dana jublu alfasaadu lépp loo xam ne xeeti yàq la, ilaa siwaa umri jëm ci fudu sama dund de. Dégg nga, dégg nga, wali siwaaya maa biix tool kasaadu, waxal ne wali siwaaya dana daw jëm ci ku dul man maa la nga xamee ne biix toxoo jaay naa ko ko de alkasaadu ak lambu de. Lu ñuy wax lambu muy marchandise boo xam ne borom da ko weer rek, maanaam aywa aywa ñëw leen jënd ba sonn kenn du jënd, mujj ko mu mel ni marchandise mi dafa mujj yàqu, wala mu jaay ko prix boo xam ne bu sañoon du ko jaayee, ndax xam ne ne bu ko jaay wut loolu dana yàqu. Loolu nag diggam ak suñu borom marchandise ma lambut moo Yàlla jënd na ko ba noppi. Moo tax mu ne lépp loo xam ne xeeti yàqu la dana jëm ci fudul sama dund de, ndax lam jaayanteeg Yàlla muy lambu suñu borom musal na ko ci jan na ko de. Dégg nga de, moo tax mu ne intaha dana jublu ilaa siwa xumri daw jëm ci fudul sama dund alfasaadu ak yàqu. Dégg nga de, wala si waaye dana daw jëm ci kurun man maa la nga xam ne biixtoo jaay naa ko ko alkasaadu ak lambu, maanaam daal lambu daal xaw ma kan moo koy def la waaye du doon man, ndax ma lambu doon jaay Yàlla jan na ko de. Wala daduna Allah xeena ko ñu rëbb ka wal asa ak lépp luy lor wal kadur ak nax-nax wala yuxi doa te du dellusiwaat mukk lii di jëm ci man de, wala yuxi doa te du ko delloo siwaat mukk lii ci man de. Al muqtadir Yàlla mooy ajaam kàttan ji de. Nee na Iblis moom mi nga xam ne mooy Allah aynu mooy ku Yàlla rëbb ki, nee na dëddu na ak lépp loo xam ne xeeti lor la ak xeeti nëx-nëx, jafe-jafe àdduna yëpp wan nañ ma gannaaw de. Te Yàlla mi ajaam kattan ji nga xam ne loolu kum nekk ci yow moo ko dogal ci yow, Yàlla moom dootu ko delloo siwaat ci man mukk. Léeg-léeg Yàlla suñu borom musal jàmm bi ci Iblis ba yàgg mu xeetalaat Iblis mu ñëw ci moom, wala mu teg ko ay lor ba yàgg mu teggil ko ko, ba yàgg mu tegaat ko ko, yooyu yëpp day am de. Nee nag wala yoxe daa du ko delloo siwaat mukk lii ci man al muqtadu Yàlla muy ajaam kattan ji de, muy Iblis ak lor ak jafe-jafe àdduna nëx-nëx yëpp suñu borom musal na ma ci de. Laa tantihi du jublu mukk li dari di ma lor si al axyaalu buuri àdduna yi, wa farihat bég na bi xomri ci sama dund gépp alxiyaalu njaboot gi de. Nee na buuri àdduna yi kenn dootul ma jublu ndax dem na ci tukki ba ñëw. Te nag nee na njaboot gi ma bàyyoon gannaaw ci ay taalibe yi yëpp ñoom ñëpp bég nañ ci sama dund de. Yesuru dana bégloo xayral aalamiina ngën ci mbindeef xomri sama dund moo koy bégloo de. Walaahu te Yàlla rammat yéwénal na amri sama mbir bi rasul ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Nee na sama dund lépp mbégteem yonent bi la. At yi ma am ci kaw suuf yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ciy bég, ndax koo xam ne defee rek la fi nekkee wuut fu yonent bi ci saayir ak ci baatin, di pratiquer diggante xaqiqa sariya yi yëpp te doo ci yokk dara doo ci wàññi dara. Dund googu yonent bi dana ko bégee de. Te nee na Yàlla defar na sama mbir yëpp ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Akaram ni terale na ma allahu Yàlla bii ci barke bi yonent bi. Waqaada womat na xomri sama dund ilal jinaani ba kerek may tàbbi aljana. Fan xaaraata mu nangoo womatu de. Yàlla moo ma teralee ci barke bi yonent bi tiraanga yoo xam ne kenn ma xamul nu mu toll. Waaye sama dund lépp Yàlla nee na ma sa lépp aljana la ba kerek ngay tàbbi aljana. Day nangoo womatu rek dundam lépp, fan yi mu fi am yëpp, at yi mu fi am yëpp, weer yi mu fi am yëpp, waxtu yëpp ba kerek muy tàbbi aljana de. Mosut fee def lu naqar Yàlla de. Lam yan hu du jublu mu ko saati sama jëmmu maa loo xam ne yu ko diru dana nëxal alxayaat dund gi de. Wakaana nekkal na allahu Yàlla lii ñaal ma bi xillin ci yu dagan wa miya ak ndox de. Nee ne sama jëmmu dara du ko jublu loo xam ne day nëxal dund. Doomu aadama dundam day nëx ci poson yu bari bari bari. Am na koo xam ne wallaay lancim jamono ji may firi xasidi gi rek dundam nëx na nëx na nëx na nëx na ba bu mënoon faatu. Yàlla na ci Yàlla musal. Ni mbànd di nëxee lay dund di nëxee. Am na ñoo xam ne faatoo leen gënal dund ndax xajatuñ ci àdduna. Seen xol dee na, seen lépp dee na, seen confiance dee na, yëgatuñ dara luy saf moom àdduna. Seen dund nëx na, problème bu ne am nañ, tolof tolof bu ne. Dégg nga de, mu ne nag sama jëmm du ko jublu mukk loo xamee ne day tax nit ki dundam nëx ba du soxla sax nekk ci àdduna. Dégg nga, Yàlla moom moo ma nekkal ci lu dagan, mboolem yu dagan lu may lekk lu ne rek ci Yàlla laa ko jëlee waaye du ci noon yi. Lu may naan itam ci Yàlla laa ko jëlee waaye ci noon yi. Xeeti ndox ak lu mu ci mën di naan rek wala lekk lu mu ci mën di lekk rek kooku ci Yàlla bay ko waaye du mbindeef. Intiha dana jublu ila siwa saati jëm ci fudu sama jëmm.
Maa loo xam ne laa yelix du yell de. Lépp lu yellut kooku du jublu sama jëmm de, lu yell rek moo may jublu de. Waskuru danaa wa askuru danaa sant ba fa allahu Yàlla. Bi ma la nga xamee ne xali aji yell la bi ca moom de. Nee na nag dana jublu jëm ci fudu sama jëmm. Loo xamee ne moom yellut moom ñi di ko jëfandikoo, moo xam lekk la wala naan. Kon nag maa ngi sant Yàlla ci loo xam ne dana yell ca moom de. Lépp loo xam ne yell na ci jëmmi suñu borom ji rek maa ngi ko cee sant ci ay melokaano. Lépp maa ngi koy sant suñu borom de. Moo tamit wa askuru danaa sant ba foo allahu Yàlla bi maa ci loo xamee ne xalix dana yell bii ci moom de, maanaam cant goo xamee ne dana yell ci Yàlla. Ndax moo ma dàqal lépp lu yellu rek ba du jublu sama jëmm ji. Kon nag war naa ko sant cant goo xamee ne waxtu wu ni dama koy jëmee ci moom de. Lastu asuko deetul sikk sàkk. Fii laahi ci Yàlla wa rasul ak yonent bi. Wa fil kitaabi ak ci téere bi di alquran. Ne wa ataani ci la ma dikkalee xayri sol ngën ci la ma doon laaj Yàlla de. Nee na wallaahi amul benn sikk sàkk ne ci Yàlla sama borom ak yonent bi ak alquran. Waat naa ne li ma doon laaj suñu borom yëpp ba may dikkal ci la ma dikkalee de. Baraka barkeelal na lii ñeel ma rabbi sama borom. Fi aadaati sama biit xaada wa fi xibaadaati ak samay biit jaamu Yàlla maa saadaati ànd ak sangee de. Nee na samay xaada samay lekk ak naan ak nelaw ak yu caajo Yàlla barkeelal na ma ko. Jaamu Yàlla yi farata yeeg waajib yeeg yëpp man doo baat yi mustahabaat yëpp sunu borom daf ma ko barkeelal. Dégg nga de, te fu ma toll nag maa ngi ànd koog sang su baax si de. Asaaba dàq na rabbi sama borom li si waa xomri mu jëm ci fudul sama dundu. Alxasan njàqare xol de wa innahu moom Yàlla xabila nangul na ma maal la nga xamee ne itasan dama koo tëqale mi nii ci man di ko wéetal moom borom bi subhaanahu wa taala de. Nee na Yàlla lépp luy njàqare xol rek musal na ma ci, mooy sama jub sama dund. Njàqare du ma gaar mukk ci dund gi de, te lépp loo xam ne dama ko taqale sama bopp dégg nga jëmee ko ci moom Yàlla rek sunu borom nangul na ma ko de. Baaxaa dana puukare hoo bi xëttee sama mbind xibaadallaahi jaami Yàlla yi. Allahu Yàlla mooy ki koy def xat xan ci lu dog ci lu amul benn werante. Saako loolu ma leen wax nag bu mu leen jaaxal fadlulaahi ngëneelu Yàlla rek la le. Nee na dana puukare hoo dana tiitare hoo sama bind mboolem jaami Yàlla yi. Jaamu Yàlla boo mën a gis rek, jaamu Yàlla bu mu mën a doon rek day tiitaroo sama mbind. Sama bind da koy saf, da koy neex, da koy tiitaroo, day bëgg sama mbind. Te loolu nee na amul benn werante. Yàlla moo koy wax na ko kay puukaroo mbindam Sëñ Tuubaa. Kon Yàlla ci boppam dana puukaraloo ci sama mbind jaami Yàlla yi. Nee na loolu nag ngëneelu Yàlla lu ma Yàlla defal la de. Nga xam ne léegi waxatul jëmmam ji, waaye léegi nag mbindam lay wax. Ndax dangay jàng ci xasida yu bari mu ne Yàlla dana wax malaayka yi ak yonent yi na leen ñëw leen ngeen tiitaroo Sëñ Tuubaa. Léegi nag mu ne mbind mi nag moo tax ne baaxaa dana puukaraloo bi xatee sama mbind ibadallahi jaami Yàlla yi de. Allahu Yàlla mooy ki leen koy sant ñi ñëw di ko tiitaroo xat an ci lu dog de. Saaka loolu ma leen wax na fadlulaay ngëneelu Yàlla de. Mada tàllal na ilee jëmee ci man siroxoo mbóot ma, siroxoo mbóotam ma almasoona bada bu ñoŋal de. Man Yàlla mi nga xamee ne bi xorofi samay xaraf yi ci la ma defal loo xamee ne ax jala gàccal na alxasoona sangewu de. Nee na suñu borom moo ma tàllal, moo ma xamal, moo ma jox mbóotam mu nëbb ma. Mbóot ma nga xamee ne dafa nëbb ba kenn xamul ko, Yàlla moo ma ko tàllalal, wan ma ko, jox ma ko. Moo tax mu ne tàllal na mooy jox na ma mbóotam ma nga xamee ne dañ koo ñoŋal, mooy kenn mënu koo gis ku dul borom bi rek ko xam. Yàlla mi nga xamee ne ci sama xuruuf yi la ma defalee loo xamee ne gàccal na sax, maanaam di wut sangewu, mooy du dugg ci tata wala ngay dugg ci barab boo xam ne dalay jox kaaraange. Kon xasida borom tuwaay boo bëggee kaaraange gàccal nañ di wutal sa bopp kaaraange. Booy jàng xasida rek am nga kaaraange goo xam ne kaaraange melut ni moom. In qaada dana womatu ilaa yeddi jëm ci sama loxo wali fu aadi ak sama xol. Kitaabu rabbiya téereb sama borom bi de. Falanti qaada ci lu benn critique, ci lu benn diingat de. Nee na day womatu waxtu wu ne di ñëw di dugg sama loxo ak sama xol. Kon xolub Sëñ Tuubaa ni mokkale alquran la ko loxoom mën a bindee, te alquran buñ ko fi jëlee woon loxo Sëñ Tuubaa mën na ko bindaat te dara du ci manqué, dara dara du ci manqué. Nee na téereb Yàlla bi nag noonu lay def sama xol ak sama loxo. Te nee na benn critique amul ci lii ma wax de. Kitaabu rabbi téereb sama borom bi kaana nekkal na lii ñeel ma, wa kuntu ta nekkaloon naa loxo ñeel ko. Dégg nga, dégg nga, dégg nga. Wasakantu dalee naa bii ci téere bi li lay jëm ci Yàlla de. Nee na téere bi sama borom bi nekkal na ma, waaye nag li tax mu nekkal ma dama ko njëkkoon a nekkal. Kon balaa lay alquran di nekkal danga koy nekkal ci jàng ko, ci jàngale ko, ci bëgg ñooñ alquran. Foo romb alquran déglu ko, bokk ci ñuy déglu wala ngay jàngale foo tollu de. Kon téere bi sama borom bi nekkal na ma, waaye nag dama ko nekkaloon moo tax mu nekkal ma. Waaye itam dal gi ma am, sakina gi ma dal, maanaam dal gi nekk ci man lépp maa ngi ko amee ci alquran de. Isa katabtu saa bu ma bindee ixtasa dal di gësamu yëngatu arsul maliki arasuk Yàlla muy buur de. Waxtasa dal di yëngatu bi tas bii ànd koog sàbbal ga kulla maliki bépp malaka de. Nee na saa su ma yëkkati sama xalima gi di bind xasida, waxuma la malaayika ya nga xam ne ñoo yenu xaras, Waaye xaras ci boppam mooy njëkk a gësamu lan la ñuy wax. Lenn lu ko nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole. Defe naa ne buñ bu ne xaras day yëngatu. Kon nag waxee sut leneen, waxee sut leneen. Kon xasida yi leer la te xaras ñi ngi ko bindee ci leer gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xasida nag leer la goo xamee ne ma nga bàyyi ko ci géeji Yàlla yi. Ndax sëñ bi nee na sama xel, sama xol, suñu borom da ko sóob ci géeji Yàlla ya. Te xaras nag moom dañ koo bindee ci leer gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax sëñ bi nee na saa bu mu bindee xaras mooy njëkk a gësamu yëngatu jaayu. Mboolem malaaka ya wër xaras, yenu xaras dañuy sàbbal mbind mi ñoom ñëpp, di ko safoo, di ko tiituroo, di tudd seen borom. Isa katabtu saa bu ma bindee ixtasa dal di yëngatu xarsul maliki, xaras ak Yàlla muy buur de. Waxtasa dal di jaayu bi tas bi ànd koog sàbbal kulla maliki bépp malaaka de, ñoom ñëpp dañuy jaayu de. Nax wi samak naxu maal xaroo di ànd koog xaroot ba. Yurdi yaani ñaari way gërëm loolu lañ rabbi sama borom de. Wayar xayaan ñaari way yéeg lañ lil kursi yi jëm kursi yu de. Nee na grammaire bi may bindee ak xaroot bi mooy xam-xam bi lay jàngal wàllu way. Nee na yëpp sama borom da ciy bég de. Xaroot bi nekk ci man ak naxu yëpp Yàlla da ciy bég kontaan ci. Waaye itam xaroot beeg naxu bi yëpp dañuy yéeg jëm kursi yu de, dañuy jëm yéeg jëm kursi yu. Waxtu ne de. Xafisa billahul kitaaba wal kitaab. Xafisani lam yanhu xomri itaab. Mu ne xafisa wottoona allahu Yàlla bii ci sama jëmm ji alkitaaba téereem bi di alquran. Wal kitaab waaye nag téere bi moom it xafisani wottu na ma. Lam yan hu du jublu mukk xomri sama dund xetaab yaddaange de. Yàlla dafa wax ne inaa nahnu nasalna sikra, ñoo wàccee téere bi di alquran, ñoo koy wëttu. Dëgg la, Yàlla koy wëttu, waaye nag dafa am ay jaam ñu nekk ci suuf ñu koy wëttu ba kenn mën koo yàq. Kooku nag mooy Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne suñ borom ci sama jëmm ji ci la wëttu alquran ba kenn mënu koo yàq. Waaye itam alquran jàllar bi ko moom it di ma wëttu. Loolu kenn mësu koo dégg. Nga xam ne Yàlla Sëñ Tuubaa ci la jaarale muy wëttu alquran. Waaye nag alquran moomee nga xam ne Sëñ Tuubaa koy wëttu, kenn du ko yàq. Alquran moom it mooy wëttu Sëñ Tuubaa de. Noonu moo ko ne alquran moo sàkku ci man ma doon àndoram, man it ma sàkku ci moom doon àndoram, te kenn du ci tàggoo. Kon kenn ku nekk day wëttu sa morom. Sëriñ bi day wëttu alquran, alquran di wëttu sëriñ bi. Alquran kenn mënu koo yàq. Sëriñ bi itam kasaalika kenn mënu koo lor. Lu dul alquran fëlëng na la, lu dul alquran faagaagal na la. Moo tax mu ne lenn lu ñuy yeddee doomu aadama du jublu sama dund de. Ndax kuy wëttu alquran, alquran du la wëttu. Lu ñuy yeddee doomu aadama kooku du la jublu de ci saahir ak ci baatin de. Kon loolu lu ko borom subhaanahu wa taala defal la de. Mu ne daan niyal alfaasu li tilaawa wa qaadani l maxna ila al xalaawa. Mu ne daan niya woona ma al alfaasu baati alquran yi. Li tilaawa dañ maa woo ma jëm ci di leen jàng. Wa qaadani womat na ma al maxna maxna yi ilal xalaawa jëm ci neexiti jàngit ga de. Nee ne baat yëpp, baat yi nekk ci alquran yëpp ñoo ma woo ne ma ñëwal jàng ñu. Maxna yi muy li muy firi yëpp ñoo ma womat. Waxtu ne ma yëg neexiti jàng de. Ndax nit ki balaa ngaa yëg neexit ne lii li ngay jàng neex na mooy nga xam lu muy firi de. Kon alquran maxnaa yi li muy firi ci bopp moo womat Sëñ Tuubaa muy yëg neexit ya. Waaye baat yi ci boppam moo woo Sëñ Tuubaa mu koy jàng ci waxtu ne. Kon loolu tawfiq la de. Yaquudu dana womat lii jëme ci man ilahi sama borom as-samadu, moom mi ñëpp jëmale ajutu jublu aj jëm ci kenn. Al maxnaa li nga xamee ne moo di maxnaa ye de. Waqaada waaye nag womat na lii jëmee ci man lafsuhu baatam ya Muhammadu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam de. Nee na sunu borom mi nga xam ne mooy samadu, mooy kilifa gu ñëpp jëmale ajutu jublu aj jëm ci kenn, mooy ku doylu ci boppam. Maxnaa yi nekk ci alquran moo ma koy xamal, moo ma koy womatal di ma ko jox. Waaye baat yi ci boppam yonent yi moo may waxal baat yi benn bu ci nekk moo ma koy womatal. Samanuma baaxa aminul waxyi an yaqaadali kitaabal muhyi. Mu ne samanuma njëg ga nga xamee ne baaxa jaay naa ko aminul waxyi ka nga xamee dañ ko wóolu ci wax yu muy Jibril. Xanee mu jëlee ko ci man. Nee na njëg goog nag moo waral xaada moo womat lii jëmee ci man kitaabal muhyi, téere Yàlla muy aji dundal ku ko neex de. Nee na moom Sëñ Tuubaa dafa am njëg goo xam ne da ko jox Jibril. Bu doon ci jamono ji nga jox nit xaalis na ko demal ci palaasu sàngam nga jëndal ma marchandise sàngam. Léegi ka nga jox xaalis bu demee lu muy def, da koy jox xaalis ba indi la marchandise ma. Kon sëriñ bi dafa am njëg goo xam ne da ko jox Jibril. Dégg nga de, Jibril nag jox ko alquran teg ko ci ay loxom. Waaye nag njëg kan moo kan la ko jox? Muy Yàlla. Dégg nga, Yàlla moom alquran. Kon sëriñ bu joxee njëg gi Jibril, Jibril day dem jox njëg ga Yàlla, Yàlla jox ko alquran. Kon Sëriñ Tuubaa moo jënd alquran, moo ko moom. Waxee na ko nu ne. Moo tax mu ne sa mënuma njëg ga nga xamee ne baaxa Jaay naa ko. Aminul wax yi ki ñu wóolu ca wax yu adi mu jëlee ko ci man. Xaada moo womat lii jëmee ci man kitaabal muhyi téereb Yàlla muy aji dundal ku ko neex de. Asalu dana ma ñaan rabbi sama borom bi wàcc yi ci barkeb jëmam ji alkarim jëmam ji daar ji tedd. Tilaawatan jàng goo xamee ne sawaabuha yool yi ciy juddoo lay sa yërim du dog mukk de. Mu ne kon nag njëg la joxe ñu jox ko téere bi. Mu ne kon téere bi bi ma ko jëndee jàng moo tax ma di ko def. Mu mel ni yow mi dem ba ci jaaykati alquran nga jënd téere bi. Téere bi boo ko jëndee loo koy defee da nga koy jàng. Ah, su fekkee doo ko jàng kay jarul jënd. Alquran moom boo ko jëndee rek da nga ko war di jàng. Mu ne kon ñaan naa sama borom ci barkeb jëmmam ju tedd ji jënd gi ma ko jënd, dégg nga, te jox njëg gi Jibril. Nee na nag jàng gi Yàlla naa ci amee yool yoo xam ne du dog mukk. Kon ba léegi bàyyiwaat na téere bi boromam donte jënd na ko. Mu ngi mel ni yow mi jëndoon ab téere fii ci àdduna ci benn place jaaykat téere. Ba nga ko jëndee jàng ko, bu la neexee jàng ko ba yàgg maywaat ko, kon moomatoo ko. Boo deexee moomatoo ko, keneen na koy donnaat. Kon mu ngi noonu de, jàng goo xam ne yool ba du dog, du tee nag yow ba nga ko jëndee diir ya nga ko yore yëpp ak ya nga ko doon jàng yëpp, yool ba moom ku ko yow lañ koy bindal, doo ku lay donn mantu donn yool ba, yool ba yaa ko yóbbaale sa bàmmeel. Yaquudu nii dana ma womat ilayka jëmee ma ci yow. Huba sikri bëgg alquran. Xini Yàlla nag ma fegale bii ci alquran kulla asan bépp lor wa makari ak pexe de. Neen yow Yàlla li may xëccër bu ne may jëm ci yow mooy bëgg gi ma bëgg sa téere bi di alquran. Yàlla nag ma musal ci lépp luy lor ak pexe ci barke alquran de. Fustu tuufu naa bi kaw ni ko ci sax nekk alqadima day aji jiitu te jiitu gu at fu mu tàmbalee. Albaqiya doon ku fee sax te doo faatu. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne yaquudu ni danga ma womat ilayka jëmee ma ci yow raqiya mbir moom may aji yéeg jëm ci yow de. Nee na tuufu naa réussir naa am naa la ma doon bëgg. Ngir lan? Yow mi doon qadim ak albaqi. Qadim mooy koo xam ne dafa jiitu te jiitu gu fu mu tàmbalee. Baqi mooy koo xam ne nag du mos a def lu ñuy wax ñàkk. Bàyyeekoo ci ñàkk te du dellu ci ñàkk. Ku dul Yàlla nag dangaa beekoo ci ñàkk delluwaat ci ñàkk. Mu ne nag yow Yàlla yow yaay ki nga xam ne waxtu ne danga may womat di ma xëcc di ma jëmee ci yow may yéeg di jëm ci yow. Heure bu ne mi ngi yéeg di jëm ci Yàlla. Tur si sama pakk. Xanil ak daar gi dox sama diggante ak nax-nax yi. Wal futooni ak fitna yi. Kaw niya mooy sama nekk jaaraka di sa dëkkaale maxal mu tooni ànd ak xéewal yi de. Nee na bu fekkee am naa pakk bi dox sama diggante ak nax na yi ba duñ ma jublu. Fitna yi dootuñ ma jublu. Benn fak benn pakk la. Mooy damaa dëkkaale ak Yàlla fu ma toll di dund ci xéewal suñu borom yi. Defe naa ne loolu pakk bu gën a rëy mooy loolu. Ku dëkk ndoor ak Yàlla naka la lay nëx-nëx di jege wala fitna? Kon loolu pakk bu mag a ngoog de. Radatta. Dégg nga, delloo nga. Jumlatal makaarihi lépp luy xeeti pexe. Pexe mooy naqar. Ila si waaye mu jëm ci kurun man. Baaqiyan mbir moom ngay aji saxalal ma la day ko fa yow bi ilaa ay xéewal de. Yàlla noonu pexe yiñ ma doon nasal yépp bëgg ma koo teg ngeen naqaral ma. Yaa ko delloo mu jëm ci kurun man. Waaye nag fa yow Yàlla danga ma faa saxalal ay xéewal. Ba keroog may taabi aljana ci xéewal ci lay dund de. Aw rasani donn loo na ma. As-samadu Yàlla muy kilifa gu ñëpp jëmale aajo te jublu aj jëm ci kenn. Man mooy ki nga xamee ne lam yelidi jurut kenn wala sa mawludan te doonul ku ñu jur. Mun niira xaladi Yàlla muy aji leeral sama xol de. Nee na Yàlla donn loo na ma alquran Yàlla mi tudd samadu lam yelit walam yoolat. Mooy kilifa gu ñëpp jëmale aajo te jublu aj jëm ci kenn. Mooy ki nga xam ne jur boye ko ci kenn, kenn bay ko ci moom. Nee na Yàlla moom mooy ki leeral sama xol de heure bu ne sama xol day gën di leer ci saayir ak baatin de. Kon xasida googu foofu la yem. Waaye danañ indi xasida goo xam ne da koo tuddee inna haasa la huwal qasasul haqq laa rayba fiihi min rabbil alamin de. Waaye nag dana indi tarjumaan. Moo tax mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna. Arrahimi buur bay aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Wasala Yàlla na julli allahu Yàlla ala sayidina ci kaw sunu sang bi. Muhammadin turam mooy Muhammad wa ala Ali ak ñoñña wa sahbi ak sahabaam ya. Wasallamu tamu dolli ko wóolu tasliman dolli ko wóolu de. Maa ngi tàmbale ci turu sunu borom. Yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Maa ngi dagan ci sunu borom moom mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi turam mooy Muhammad. Yàlla Yàlla julli ci waa këram ak sahabaam ya te dolli ko wóolu ak kóllite ak sécurité fu mën a nekk. Wa ashada seede loona junduhoo malaayikaam ya alqaalibiina ña de way not bi annahu naka moom Yàlla waxaba may na li naasi mi ñeel aji way xaasil xasida gi xasida bi qadri asamati saati ci kàttanuk màggaayug jëmam ja. Xawluhu ci sababu waxam jim wax xasa moom mi nga xamee ne tedd na wa jalla tey aji màgg Ne li kulli ajlin ñeel na bépp dig kitaaban téere boo xamee ne dégg nga yam xoo dana effacé allahu Yàlla maa yesaaw lu ko neex fii maa jara ca la dawee woon na baynahu digganteem wa bayna xayri ak diggante ku dul moom de muddatan ci diir tawilatan bu di aji yàgg. Wa annahu naka moom Yàlla waxa ba may na loxo ñeel ko moom ki bind xasida gi Yàlla may moom Sëñ Tuubaa maa la nga xamee ne aqsuhu jëlee na ko min xurufi mu bàyyi ko ci xarafi xaasal xawlu ji wax al mubaaraki wax ji nga xam mooy gu ñu barkel. Wa maxa far na tawajjuha say in jubluk dara minal makaari dunya ci naqar naqaru aduna wala xarit ak alaqari ilayhi di jëm ci moom Sëñ Tuubaa. Far gi nag bila isbaatin dégg nga de ci lurut ak saxal say in dara min gu bàyyi ko ci moom abadan faw walaahu min gu bàyyi ko ci Yàlla di ñëw ci Sëñ Tuubaa abadan faw walaahu ta mbir moom Yàlla wakiilun aji seede la ala ma naqulu ci li nga xam ne wax nan ko de. Amin Yàlla nga nagu ñaan yaa rabbal alamin yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom bindee fi de. Yaa man yow Yàlla yow yaay ki nga xamee ne ajaabani nangul nga ma bi xawlika ci sa wax ji nga wax ci alquran ne inna haasa naka lii kat lafoo moom alqasasu mooy nett alxaqu bay aji wér alxaqu bay dëgg laa rayba déet sikk fii di ci nekk ne mi rabbil alamin mu ngi tukkee ko ci Yàlla muy borom bindee fi de. Dégg nga mu ne sun borom moo seedeloo malaakaam ya nga xamee ne ñoom ñëpp ñoo tudd jundullahil xaaliboona ndax wa inna jundana lahumul xaaliboona. Bi mu leen woowee ba ñoom ñëpp teew mu ne leen na ngeen seede ne man Yàlla maa may Sëñ Tuubaa mi bind xasida gii sama wax ji nga xamee ne wax naa ko ci alquran na yam xoolaahu maa yasaa'u na lépp lum ci bind rek xaraf yooyu lum ci bind ci xasida rek lum ci nettali ne sun borom dàqal na ko ko man Yàlla maa ko ko defal. Lum ci wax ne sun borom saxalal na ko man Yàlla maa ko ko saxalal te dootuma ko far. Lum ci wax ne faral naa ko ko man Yàlla maa ko ko faral te duma ci saxalaat dara. Moo tax mu ne sun borom ma wax ne man Sëñ Tuubaa mi bind xasida gi dafa xool ci kàttanu jëmmam ja may ma waxam ji mu wax li kulli ajalin kitaabin yamhu Allaahu maa yasaa'u. Boobu loolu moom la tënkee xasida gi muy bëgg a ñuy bëgg a firisi muy baatab li kulli ajalin kitaabun yamhu Allaahu maa yasaa'u. Xam nga lu muy tekki mooy sun borom dana effacer lu ko neex bu ko neexee bind na diw dafa texe di ba yàgg mu far ko diw da jëf jëfi ju baax rek mu far ko bind ci jëfi de kii de soppi nañ lañ bindoon léegi bind na diw ku texe la. Léeg-léeg nit ñi bind na ku texe la dem ba yàgg muy jëf jëfi bàyyi ma ñi far ko bind ci ne kii de ku texe di la ngir sàggan lépp mu ngi aju coob rek Yàlla ak sàgganu doomu aadama bi. Moo tax mu ne wax jooju Yàlla wax ne mooy far lu ko neex bind lu ko neex ci lawhul mahfuus. Nee na wax joojee lépp loo xamee ne wax naa ne suñu borom dàqal na ma ko ci biir xasida gi rek suñu borom far na ko. Lu ma wax ne suñu borom saxal na ko saxal na ko rek ci biir xasida gi saxal na ko ci man rek suñu borom saxal na ko ci lawhul mahfuus. Dégg nga de kon loolu la ko Yàlla may de. Moo tax ma ne Yàlla seedaloo na malaaykaam ya nga xam ne mooy malaaka ya not ne moom Yàlla man mi taalif xasida gi may na ma waxam ji mu wax li kulli ajlin kitaabun yamhu Allahu maa yasaa'u. Maanaam loolu la muy tekki rek mooy loo xamee ne sëñ bi wax na ko ci biir xasida gi ci loo xamee ne lu ko Yàlla faral la mooy dañ ko bind ca lawhul mahfuz. Su fekkee dafa wax loo xamee ne lu ko Yàlla saxalal la ba tey bind nañ ko ca lawhul mahfuz dootuñ ko far. Moo tax ma ne suñu borom may na ma waxam jooju moo xam ca la nga xamee ne la xewoon sama diggante ak diggante ku dul man te ma nekkoon ko ci diir bu yàgg ca noon ya. Loolu yëpp suñu borom far na ko. La ca nekkoon ci xeetu coona ak xeetu safaan yëpp Yàlla far na ko te dootu ko bind ca umul kitaab dootu ko bind ca lawhul mahfuz. Waaye xaraf yi nga xam ne dama ko jëlee ci waxam ji nga xam ne mooy wax ju ñu barkeel te mooy likuli ajalin kitaabun yamhu Allaahu maa yasaa'u muy xasida gim ci tënk. Nee na Yàlla may na ma maanaam musal ma ci lépp luy naqaru aduna ak alaxira dootul ma jublu. Te ba ma ci Yàlla musalee dootu ko bindaat muy sax. Ndax wax naal na Yàlla mën na laa musal sax ne diw kat bind naa ne dootul lorooti. Waaye ba yàgg mu faraat ko ne kii kat dana loru. Loolu yëpp coob rek Yàlla la. Mu ne nag bi mu taalifee xasida gi di li kulli ajalin kitaabun yamhu Allaahu maa yasaa'u Yàlla da ko faral lépp luy naqaru aduna ko alaxira te dootu ko saxalaat mukk di ko bindaat. Wala am leen loo xam ne day bay ko ci Yàlla muy far lam bindoon. Dégg nga? Lam bindoon mu di ko far ba noppi di bindaat leneen te mooy safaan ba. Loolu Yàlla du ko def mukk de. Te Yàlla lii ma wax bu ngeen ko weddee seede na ko de. Moo tax mu teg ci Yàlla nga nangu ñaan yow Yàlla mi borom bindee fi. Yow mi nga xamee ne yaa ma nangul sa wax ji nga wax ne lii kat mooy nettali bu dëgg bu bàyyi ko ci Yàlla muy borom bindee fi de. Kon lii dafa mel ni lu ko Yàlla wax na ko nettali ko la Mu nettali ko di wane ne kon lii wax la joo xam ne wax la joo xam ne ju wér la, wax la joo xam ne ju dëggu la, ne li kulli ajalin kitaabun yamhu Allahu maa yashaa'u. Mbootum ay jo suñu borom may na ko ko de. Lépp lu ko Yàlla dàqal ba bind ko ca lawhul mahfuus dootu ko far. Lépp lu ko Yàlla saxalal ca lawhul mahfuus dootu ko effacé. Loolu kon lu ko Yàlla defal la de. Xasida gi nag moo tàmbalee lam yan huni ila duxulil janna xayru safa in waridan wa minna. Kon boo bëgg a dégg rek tarjumaan ji, man ngaa dégg lu wax ci xasida gi rek. Loo xamee ne lu ko Yàlla defal la rek, kooku bind nañ ko ci lawhul mahfuus dootuñ ko far, mooy dañ ko ko may ba noppi ta dootuñ ko farati mukk. Te kenn ku nekk ci ñun xamoo texe nga wala texe di nga. Mën nañoo bind sag texe ci jamono ji te doo ko xam. Dem ba yàgg ñu bind sag texe di te doo ko xam. Nga ñëw ba yomal xiyaam defe ne lépp baax na te fekk ci ak war rek ci ngay dëkk de. Lam yan xuni duma jublu mukk ilaa duxulil janna ba keroog may taabi aljana. Xayru safa in lurut ak sell waridan ak ngërëmal Yàlla wa min na ak xéewali de. Kon gis nga ba tey lii Yàlla may na ko ko, mooy bind na ko ci umul kitaab ne Sëñ Tuubaa kat ba keroog muy taabi aljana nëx nëxi aduna dootu ko jublu, bàkkaar dootu ko jublu, ngërëmal Yàlla ak xéewalug Yàlla ak sell rek jamono ju neex rek koy jublu ba keroog muy taabi aljana. Loolu kon déggin wi mooy bind nañ ko ci umul kitaab te Yàlla dootu ko far. Te bu doonoon keneen nag Yàlla mën na ko far bind safaan. Te sëñ bi nag Yàlla may na ko mbootum ay ja, moo tax mu ne du ma jublu mukk ba keroog may taabi aljana lu dul sell ak ngërëmal Yàlla ak xéewal de. Kitaabati sama mbind nafat dàq na xeddaay samay noon aj ma xeena ñoom ñëpp watu sonsion te daanañu dàq Allah xeen ka ñu rëbb ka li si waa naxu yi jëm ci furu sama wàll de. Sama xasaayid yi ñoo dàq noon yi ma yóbboon ci géej gépp, maa ngi leen dumaa ci sama mbind ma doon bind ci xasaayid yi. Waaye Iblis ma nga xam ne moo doon seen njiit, maanaam bind mi may bind moo leen dàq ñi jëm ci ku dul man de. Iblis ma nga xam ne mooy seen njiit, mbind mi xasaayid yi ma doon bind jëmee ci Yàlla ak yonent bi moo ko dàq ba mu sëri ma de. Lam yan fu nii duma jublu ma ko al yawma tey wa baxdal yawmi ak gannaaw tey daahin loo xamee ne aji woola ma ilaa saqaawutin jëmee ci ak texee di aw mi wala yaddaanga de. Kon wax gi wax na kitaabati nafar xedaay aj mayen wali si waa nax wi tuso suxu layen. Kon Yàlla ba tey bind na ci umul kitaab na Sëñ Tuubaa mucc na ci Iblis, Sëñ Tuubaa mucc na ci ay noonam, te loolu Yàlla dootu ko farati de mukk de. Saxal na ko ba noppi te dootu ko farati de. Waaye wax gi mu wax ne lam yen hunil jam o baxdal yawmi mooy tey jii du ma jublu ak gannaaw tey ba pincam Yàlla. Loo xamee ne daf may yóbbu ci lu ñuy wax texee di wala yaddaange. Léeg-léeg nga ànd ak ku texee di wala koo xamee day jëf jëfi texee di mu yóbbu la ci ak texee di, di la yóbbu ci luñ la yeddee. Booy xool àndandoor yu bari ci jamono yi noonu lañ mel. Boo fekkee kuy naan sàngara nga ànd ak moom te fekk ku texewoon nga, waaye ànd gi ngay ànd ak moom moo tax mu yóbbu la ci loo xam ne Yàlla da ci yedde. Kooku Yàlla na ci Yàlla musal. Fekk Yàlla bindoon na sa texe ba noppi, yow ngay ànd ak moom rek Yàlla bind sa texe di. Moo tax mu ne tey jii na ak gannaaw tey jii loo xamee ne daf ma yóbbu ci ak texe di wala yeddaange yépp suñu borom musal na ma ci. Kon loolu ba tey luñ bind ci umul kitaab ne Sëñ Tuubaa mii de kenn mënatu ko yóbbu ci texe di wala lu ñuy yeddee kenn, maanaam bind nañ ne daal ku texe la de. Lam yan fu nii du ma jublu mukk, lam yan fu du ma jublu mukk kaafirun aji weddi Yàlla, wala munaafiqu du caagi ne am naafiq du jublu mukk nax wi sama wàll. Wa amma dana jublu jihaati sama wàll al muwaafiqu way dëppoog man ñi de. Nee na ku ñuy tuddee kaafir wala naafiq ñoom ñëpp dootuñ jublu sama wàll. Kon loolu ba tey boo demee ca lawhul mahfuus suñu borom bind na ca ne Sëñ Tuubaa mii de ku weddi Yàlla du ko jublu, naafiq du ko jublu. Lan moo koy jublu? Mooy ñi dëppoog moom nekk ci njub. Buñ ne al muwaafiqu dafa wuuteeg munaafiqu kaafiru. Kaafiru ak munaafiqu mooy koo xam ne bokk leen yoon, mooy dëppoo leen bëgg-bëgg nekk ci diine Yàlla ji. Al muwaafiqu mooy koo xam ne yéen ñëpp bokk bëgg-bëgg te lépp Yàlla rek moo leen ñor. Mu ne ñooñu nag ñoo xam ne duñu wuuteeg man mukk, ñooñu ñëpp jublu nañ sama wàll de. Moo tax mu ne lam yéen du jublu kaafirun aji weddi Yàlla, wala munaafiq du caagi ne am naafiq du jublu mukk nax wi sama wàll de. Wa amma dana jublu jihaati sama wàll al muwaafiq way dëppoo ña. Ñi dëppoo ak man rek ñoo may jublu, waaye ñi dëppoowut ak man lu mel ni naafiq yi ak yéeféer yi suñu borom musal na ma ci ñoom de ci àdduna, musal na ma ñoom ci àllaaxira, te loolu yëpp suñu borom bind na ko ci lawhul mahfuus de te dootu ko farati mukk. Kon nokku yeboo rek jéem a góorgóorlu ci xencu sëriñ bi nekk ci bëgg-bëggam de. Asaaba rabbi li siwa qalbil hasan wa rafa as-sukuru minni maltasan. Asaaba dàq na rabbi sama borom li siwa qalbi mu jëm ci furut sama xol alxasan njàqare de. Nee na mboolem lu tuddee xasan muy nekk njàqare loo xam ne ci xol lay nekk, nee na suñu borom dindi na ko ci man de. Maanaam sama borom dàq na mu jëm ci furut sama xol njàqare de. Xol beneen mooy jàq waaye sama bos du jàq mukk. Loolu kon ba tey déggee nañ ci ne bind nañ ko ci lawhul mahfuz dootuñ ko far. Kon wax ne li kulli ajalin kitaabun yamhu Allahu maa yashaa, te nee na mbootum wax ci sunu borom may na ko ko. Kon sunu borom bind na ko ci lawhul mahfuz de, dégg nga. War a faxa te yëkkati na Asakooru Yàlla muy santakoon bi mi nii jëlee ci man maa la nga xam ne itasan dama ko tëqale woon ci sama bopp de. Nee na Yàlla bi mu dindee njàqare boo xamee ne nekkoon na sama xol, dootuma jublu mukk luy xeeti njàqare rek, suñu borom musal na ma ca. Mboolem li ma tëqaloon ci sama bopp di ko jaamoo lépp, Yàlla yëkkati na ko, nangu ko. Muy jëf joo xam ne nangu nañ ko ba yéegee ko de. Loolu mooy war a fa asakooru mi nii maa tasan